Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Ay woroomi xam-xam ngir ñu jariñu ci, jariña ci. Ci jataay yooyu lañ am mbégte tey dalal suñ mbokk Serigne Ababacar Fall, mu bàyyi ko ba Thiès ngir ñëw ànd ak ñun jataay bi ci tomb bu am solo boo xam ne àdduna bépp la soxal. Képp koy suivre ni àdduna bi doxee fi mu ne, di nga xam ne tomb bi mu war a waxtaane tomb bu soxal àdduna la, ba waxtu nekk ñu koy bàyyi xel. Moo tax kuréel gi tànn ko ngir mu ñëw waxtaane ko, te mooy les manifestations du changement climatique au Sénégal, stratégie et solutions d'adaptation à promouvoir. Mooy réewum Sénégal ak coppiku gi am ci wàllu jaww ji, naka la ñuy def ba sàkk ci pexe. Tomb bu am solo boobu la war a ànd ak ñun. Njëkk ñu koy jox kàddu gi, niñ ko baaxoo defee rek, moom mi nuy defal waxtaan wi, niñ ko waxee, sëñ Babacar Fall bàyyi ko Thiès. Mi ngi tàmbulee am njàngam ci Ndakaaru, ci école 17 ci Géejawaay wala tàmbulee am njàngam ba am fa entrée en sixième moom. Ginnaaw bi mu dugg ci collège Mame Cheikh Anta Mbacké, wéyal fa am njàngam ba amee fa BFM. Ginnaaw bi mu fa amee BFM, mu dugg ci lycée Limamou Laye ci Dakar. Foofa la jànge ba am fa bac ci 2002. Ginnaaw bi mu amee bac la dugg ci daara ju kawe ji, te mooy université Cheikh Anta Diop, ngir wéyal am njàngam. Foofee ca université bi Cheikh Anta Diop boobu fa la amee licence am, fa la defee maîtrise am ci 2006. Ginnaaw bu mu amee maîtrise la bàyyi ko fi réew mi ngir wéyal am njàngam, dem ca réewum France, dugg ci université Paris 7, wéyal am njàngam ab diir, mu demaat ci université Sorbonne Paris. Foofu it fa la wéyale am njàngam ba ni mu amee doctorat ci 2014, mu am ko ci en géophysique. Ginnaaw bi mu defee doctorat am nag la dellu si ci réew mi ngir liggéeyal réew mi. Moom professeur sëñ Ababacar Fall mi ngi jàngale ci université polytechnique bu Thiès. Professeur la ci université boobu di fa jàngale. Waaye it mooy chef département génie civil bu école polytechnique bu Thiès. Moom mii moo jiite département boobu. Spécialité mi ngi ko def ci wàllu géomatique ak environnement ak urbanisme ak aménagement du territoire. Ci loolu la def spécialisation. Moom mii sëñ Ababacar Fall bindkat bu mag la, bind na lu baree baree bari ci ay article, rawatina ci wàllu wii mu war a seq ak ñun waxtaan. Bind na ci lu baree bari, bind na it ci wàllu environnement, bind na it ci wàllu dëkkuwaay. Ba tey moom sëñ Babacar seere na ay projet yu baree baree bari yoo xam ne da cay liggéey. Jamono bi ñu mën cee lim projet yoo xam ne ci wàllu environnement la jëm, ak yoo xam ne ci wàllu dëkkuwaay, naka la ñuy def ba dëkkuwaay gën a ñoŋ. Seere na ci ay projet yu baree bari, waaye it wàllu gàncax seere na ci ba tey ay projet yu baree bari. Moom mii ñu war a àndal waxtaan wi ba tey bokk na ci ñi nga xam ne dañuy xelal kilifa yi ci wàllu wi mu war a waxtaane, rawatina nag ministre enseignement supérieur, dina ko xelal lu baree bari ci tomb bu am solo bi mu war a seq ak ñun. Kon moom sëñ Babacar Fall mii lañu war a àndal jataay bi. Bi muy ñëw it mu ànd ak sëriñ Xaadim Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Mahmoudan Jobbe ak sëriñ Lamine Fall. Ñooñu la àndal bi muy ñëw ci jataay bi. Njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali ayug bis gi ñu nekk, jataay yi ci war a am suba incha allah. Ci 13 fan ci weer wi danañu dalal sëriñ Seydi Gassama, muy bàyyikoo Dakar, war a waxtaan ak ñun ci àq ak yelleefi doomu aadama, fan la ci réewum Sénégal toll, suba incha allah.
Dafay ginnaaw ëllëg di 24 ci weer wi, danañu ànd ak Serigne Cheikh Touré mu bàyyi ko Dakar, moom it war a ànd ak ñun ci naka la ñuy def ba am courant bu doy te set te duñu ko jéggaani. Naka la ñuy def ba am courant bu set te doy te duñu ko jéggaani, incha allah. Bu ñu àggee ca 25, moom it danañ ànd ak Serigne Cheikhouna moom Sëñ Alaaji Baara mu bàyyi ko Touba, war a waxtaan ak ñun ci diggante yoonu murit ak réewi jullit yi. Bu ñu àggee ca 15, danañu ànd ak Serigne Cheikhouna Joxaane mu bàyyi ko Touba, moom it war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo, mooy yàqum alal mi ñuy def ci suñu xew yi. Tomb boobu la war a ànd ak ñun. Ñuy jox kàddu gi Serigne Ababacar Fall, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko tawféex. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد. Mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo ñu ci jiital Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des Mourides. Buñ ci jógee tamit ñu ngi nuyu Sëriñ Khalid Ibn Walid Mbàkke, xalifa Maam Cerno Birahim Mbàkke ndamal daaru. Di nuyu tamit suñu wasila Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëñ Mahmadan Jobbe moom Sëriñ Masamba. Kon dañ ci jàpp ni waa kër sëñ Masamba ñoo ñëw tey seet si waa kër Maam Cerno Birahim Mbàkke ndamal daaru. Kon dañuy jàpp ni tamit ñëw nañ suñu kër. Balaa jotaay bi di am, dama leen di ñaan tamit ngeen may ma ma sant sëriñ Xaadim Mbakke mii ma àndal, di leer ci sëñ Abdul Ahad Mbakke moom sëñ Mahmadan Jobbe moom sëñ Masamba, ndax yàgg na sàkku jotaay bi, yàgg na ma topp ngir ma ñëw fekke jotaay bi, ndax jotaay xam-xam la, te ku xam sëñ Xaadim Mbàkke xam ni xam-xam da koo ñor, te liggéey bu muy liggéey nekk en tant que PDG Institut islamique Xaadimu Rasul bu nekk Touba Lompul, mu fay def liggéey bu am solo ci wàllu xam-xam. Ma ànd ak tamit sama rakk Sëriñ Lamine Fall, tamit dirigé Touba Garage ca Dakar. Gannaaw loolu tamit maa ngi sant bu baax kuréel bii di Al Wafa. Sant bi nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax damaa xam ni jàngalekat wala kuy gëstu ci wàllu xam-xam, boo ko sàkkalee jotaay yu mel nii, utal nga ko loo xamante ni moom lay wër wala moom lay liggéey bis bu nekk. Ndax ñun gëstukat yi, suñu métier wala suñu liggéey wala suñu yitte yépp ci sàkku xam-xam lañ ko wékk. Bés bu Yàlla sàkk ñu ngi xool nu ñuy def ba gën a distance bu sori, ndax tey waxtaan wi suñu borom fexe na ba nekk na waxtaan bu ubbiku, ndax mën na jaar ci xarala yu nekk ba dem ci àdduna bi yëpp fépp. Loolu tamit ak cant la, te tamit dafa wuyu njàngaleem sëñ Touba, ndax sëñ Touba ko xam xam liggéey bu mu liggéey ci wàllu xam-xam, liggéey tam bi mu liggéey ci wàllu tasaare xam-xam. Ba àllarba bi paase rek dama àndoon sëñ Xaadim Mbàkke demoon daaray Kaamil, doon nemmiku yenn bindu yi sëñ bi bindoon. Ñu gis fa benn bayit bu sëñ Touba di wax ni ku am xam-xam te par te séddale woo ko te tasaare woo ko say mbokk jullit wala laa biirante woo leen ko, des na la xisaab. Kon nag yaakaar naa Al Wafa dimension boobu mu ubbi, pàcc boobu mu ubbi, di fexe ba xam-xami di ñëw fii di jàllaañoo, ñu koy tasaaroo ci àdduna bi yëpp, ñëpp di ci mën a jot, te yemul lekk ci xam-xam bu ñuy wax ni xam-xamu diine la, xam-xam yi xeetu xam-xam yëpp la. Liggéey bu am solo la.
Te ñu ngi leen ci ñu ngi koy rafetlu tamit. Fi nga bokk tamit di École polytechnique de Thiès tamit, ñu ngi rafetlu liggéey boobu bu baax a baax. Thème bi ñu boole fii nag tey dafay nekk thème boo xamante ni, wala tomb boo xamante ni, tomb bi dafa lëmbe jamono ji, dafa lëmbe àdduna bi. Wax nañ ko léegi ci tàmbali gi que war nañu waxtaanee coppite yi nga xamante ne ñoo am ci jaww ji ak seeni jeexital ci biir réew mi, ak tamit yan pexe ak yan anam lañ mën a teg ba jeexital yooyu gën a mën a wàññiku bu baax ba askan wi duñ ko yëg, wala boog gàncax gi tamit ak tamit alam bi du ci feeñ. Mu nekk thème boo tom boo xamante ni wax naa ko léegi, lëmbee na àdduna bi, te loolu nekkul lekk loo xamante ni léegi la xew. Ba mu xewee, bañ ko yàggee nemmiku ci àdduna bi, yàgg na, yàgg na lool. Waaye li ñuy wax mbootaay xeeti, ngeen gën ko xamee ci Nations Unies, en 1988 dafa dajale waroom xam-xam yépp ci àdduna bi yuy gëstu ci wàllu jaww ji, ñuy wax wàllu climat, ak wàllu ndox mi, wax wàllu hydrologie. Hydrologie boo xamante ni wàllu géej la, wala boo xamante ni wàllu lac la, wala it ñi nga xamante ni dañuy gëstu ndox mi nekk ci suuf, ñuy wax hydrogéologue. Ndox mi nekk ci suuf ñu koy wax ci olof, maanaam ñu koy wax ñaare, ñu koy tuddee nappe. Xamante ni borom xam-xam bi ñu dajee tuddee seen bopp li ñuy wax ci français GIEC. GIEC nag maanaam ay acronyme la, maanaam baat bu nekk daa am lu muy firi, mais bu ñu ko firee ci wolof day tekki mbooloo waroom xam-xam yi gëstu ci wàllu coppite jamono ji, di dimbali tamit askan yi ngir ñu am xam-xam bi nga xamante ni moo leen di permettre ba ñu mën a gën a taxaw taxaw boo xamante ni coppite yooyu du leen daaneel. Nga xamante ni at mu nekk dañuy bind rapport bu mag, benn wala ñaar rapport, di ko tasaare ci àdduna bi, di ko tasaare ci université yi, di ko tasaare ci gouvernement yi, ba ñëpp mën ca jot, ku nekk xam ci taxawaay bi ñu ci war a taxaw. Gannaaw loolu tamit, coppite jaww ji tamit nekk lu bees. Ñiy gëstu ci wàllu xam-xamu jaww ji, xam-xamu climat, xam nañ ni bu fekkee am na lu ñu mën a dàkkantelee climat, bu dee benn baat lañ ko mën a dàkkantelee, mooy coppite. Moom la français di wax changement. Ndax climat dafa mës a changer, maanaam musul nekk lenn rek ba àdduna sosoo ba léegi. Lii firnde ji mooy boo jàngee alxuraan, am na xisa yu bari yuy ñëw yu lay wan ni sunu boroom yenn saay sukkandiku na ci élément climat yooyu ñuy wax, lu mel ni ndox, ngir tukkal ci àdduna wala tukkal ci benn xeetu àdduna, lu mel ni sunu mbokk ak sunu xeetu yent yàlla Luut, xeetu yent yàlla Nuyin, ba mbënd ma ñëwee ak taw ba waa ba sotti woon foofu yëpp ak lam jur. Nga xool ni kon loolu yàgg na am, suñu borom di sukkandiku ci lu mel noonu, di sànni lu ay ngelaw yu rëy, tuddee ko ay ouragan, wala ay mbënn yu mag yoo xamante ni bu ñëwee daanaka du fa bàyyi dara. Donc loolu lu yàgg la, nekkul jamono ji lay door a xew. Ba li gën a jege sunu réew yi, ñu koy wax le désert du Sahara, maanaam nga xamante ni suuf kese la, wow koŋ, tàng jër, dara amu fa. Bu ñu gëstoo 5000 at ci ginnaaw, li ñuy wax ci paléo environnement, maanaam jàng environnement ci at yu njëkk ya, te 5000 at du dara ci atu suuf si, million at du dara ci atu suuf si. Donc loolu ci atu suuf si lu ay minutes la daanaka. Donc 5000 at bu ñu ko xoolee ci ginnaaw, désertu Sahara bi ñu gis ñu nekk diggante Mauritanie, Maroc, Libye, Égypte, Tchad, Niger, nga xamante ne dëkk yëpp ñoo ko seq, bu nekk désert bi gën a mag ci àdduna bi, xam ne dina toog ay at parfois ndox du fa toq, benn pepp ndox du fa toq ndax wow. Désert boobu bu ñu xoolee 5000 at ci ginnaaw, àll la woon, mu gënoon naat àll Casamance bi ñu xam tey. Amoon ay dex yu mag a mag a mag, amoon ay xeetu mala yoo xamante ne ci ndox lay dund, ay hippopotame, ay jasit. Te tey boo fa demee, suuf su wow koŋ nga fay fekk. Bëccëg gi température bi dina egg ba 50 degré wala 55 degré. Bu ñu la waxoon fii àll la woon, da nga koy wecc, da nga loolu mënul nekk. Te loolu xam-xam, science wane na ni Loolu lu amoon la, te li ko soppi mooy alam, maanaam jaww ju soppi ko, climat bu changé moo tax ñu dem ba foofu nekk désert. Mais li tax ñu ci waxtaanee tey, dañoo dem ba développement réew yi nga xamante ni mi ngi tàmbalee ci atu 1800 yi, li ñuy wax ci tubaab révolution industrielle, nga xamante ni dem nañ ba machine ci niñ ko xamee commencé remplacer nit. Ci la tubaab bi commencé créer lu bari, maanaam inventé lu bari, on va dire, ci lu mel ni ay industrie yu am doole yi nga xamante ne nag problème bi industrie jur mooy industrie dañuy génn ay saxaar su bari. Saxaar soosu ñu koy wax day nekk dioxyde de carbone lay nekk, donc CO2 lay nekk, nga xamante ne day yéeg ci jaww ji. Bu yéegee ci jaww ji depuis 200 at, donc depuis 1800 ba léegi, di yéeg di yéeg, day dem ba day créer lu ñuy wax effet de serre. Effet de serre mën nañ ko méngaleeg ñi nekk ci bay, xam nañ li ñuy wax culture sous serre, maanaam nga fexe ba ut lu mel ni perméable, nëpp ko, dugal ci suuf gàncax di ko bay, nga xamante ne tàngooru fa nekk du génn, fa lay yem. Ndax jaww ji ñu wër, atmosphère bi dafa nekk benn lu mel ni barrière, day téye gaz yooyu nga xamante ne gaz yi duñu mën a génn. Les gaz yooyu nag léegi ñuy yokk rek, température bi day gën a yokk ci suuf si. Nga xamante ni coppite yooyu ñu war a waxtaanee, ñu koy wax changement climatique, am na ñetti baat yoo xamante ne nii moom lañ koy dëppee ci français wala ci anglais wala ci yeneen làkk yi, mais ci wolof rek dañuy jàpp ni moom lay mooy tekki coppite yi ci wàllu jaww ji. Français nañ ko wax parfois changement climatique, wala am ñu wax dérèglement climatique, wala am ñu wax réchauffement climatique. Mais lu ci mënti am, nañ jàpp ni baat yooyu yëpp benn lenn lu am rek lañuy firi, mooy coppitiku yooyu nga xamante ni ñoo am te tey ñu ngi def ay jeexital yu am solo yoo xamante ni yenn saay dina gaañ doomu aadama yi, yenn saay dina yàq dëkkuwaay doomu aadama yi, yenn saay dina yàq économie yi, yenn saay dina yàq suñu infrastructure yi. Léegi loolu bu ñu xoolee ba ci biir, dañ ciy jàng ni jeexital bi njëkk buñ mën a xam ci wàllu coppeetiku yooyu mooy bu ñu gëstoo tàngaayu suuf si. Xam ngeen ni suuf si fépp bokkul tàngaay bi fa nekk, ndax jamono yi ñuy waxee am na dëkk yoo xamante ne boo fa demee glace fa nekk, mi ngi sedd guy. Am dëkk yoo xam ne boo fa demee fi mu nekk nii mi ngi tàng jër comme suñu dëkk bi. Am na dëkk yoo boo fa demee tamit température bi xaw na yemamaay, voilà. Mais soo boolee température yëpp, am tàngaay yëpp wala seddaay yëpp, bu suuf si def li ñuy wax moyenne, maanaam boo leen boolee ba mën ci génn benn boo xamante ni mën nañ ko méngale ak bi am ci suuf si wala lu fi ëpp, li ñuy wax température moyenne en français. Gis nañ ni jamono yi température boobu dafa commencé yéeg. Kon ngeen ci déggee ni li tax ñuy wax réchauffement, maanaam tàngaay buy yokk, fa la jóge. Ndax xam-xam fi mu tollu tey ci wàllu modèle yu ñuy créé, modèle maanaam ay jumtuwaay yu ñuy sukkandiku pour mën a xam lii xew ëllëg ci wàllu climat, lii xew ëllëg ci changement yi gën a am solo yi war a ñëw. Climat nag bu ñu koy wax dafay xaw a uteeg tuuti loo leen xam yéen ñëpp, ñu koy wax météo. Ndax météo ak climat bokkul. Boo leen déggee météo mooy température bi, maanaam li nga xamante temps bi nga xamante ne moo am léegi nii ñu koy yëg, wala li xew, li war a xew suba wala ginnaaw suba. Nga xamante ni chaque jour, bis bu nekk, service yi nga xamante ni ñoo koy liggéey, ñoom ñoo koy jàngat ba wax ni suba dina taw, suba dina sedd, suba dina tàng, kazalika ak yu mel noonu. Mais climat moom leneen lay xool. Climat moo gën a sori loolu. Climat war na la mën a wax fii ak 50 at, fii ak 100 at, bu fekkee li ñuy dund tey dafa continuer, lan moo nar a xew. Donc da ngay ci jàngeen kon moom moo gën a gudd wala moom moo gën a xóot ci wàllu jumtuwaay yu muy jëfandikoo ci.
Ci wàllu tamit matuwaay yi nga xamante ni moom la jël pour mën a xool li war a xew jamono yi ñëw. Léegi bi ñu xoolee, dañoo xam ni fi mu toll nii, température boobu ma leen di wax ni surface suuf si nga xamante ne moom moo xew fi mu nekk, fi mu toll nii commencé na yokk 2 degré. Te 2 degré bu yokkoo, bu demee ba yokk wala mu dépassé ko rek, day jur ay njombe yu rëy ci àdduna bi. Te njombe yooyu naa ci dikkaat ci kanam. Commencé na déjà am, commencé na ndax fi mu tàmbali na bu baax ba suñu réew mi sax commencé na dund loo xamante ni ay jeexital la jóge ci température yooyu di yokk. Naa ci ñëw léegi incha Allah. Mbootaay xeeti moo waxoon sànq muy GIEC ak ndaje yi ñuy daje ci àdduna bi, nga xam ne àdduna bis àdduna bi at bu nekk nañ daje fenn, ñu koy tuddee conférence des parties wala COP. Amoon na ba amoon Paris, amoon na bi passé Dubaï la amoon, nga xamante ni dañ ko jagleeloon wàllu désertification, maanaam désert bi nga xamante ni Sahara nu muy avancé, moom lañ ko jagleeloon. Mbootaay xeet yooyu mankoo nañ ni dëkk yépp war nañ juboo ba teg ay pexe ba température boobu bañ a egg 2 degré, mu yem ci 1 degré ak xaaj, 1,5 degré. Muy loo xamante nii lu mën a nekk la, waaye intérêt économique yi nga xamante ni moo lal lu jëm ci wàllu climat, ndax dëkk yi mag yi bu ñu leen waxee dañoo war a wàññi seen yenn industrie, dañoo war a wàññi yenn émission, maanaam yenn usines yi nga xamante ni day polluer saxaar bu dee ci kii bi. Souvent yenn saa yi dañuy xaw a bañ parce que dañ naan ñoom seen économie dafa soxla loolu pour ñu mën a avancer jëm ci kanam. Te Yàlla xam ne ñun suñu dëkk yi Afrique, boo xoolee li nekk Afrique bëri, ñoom amuñu industrie bu am doole, kon ñoom li ñuy polluer bariwul. Boo xoolee tey États-Unis ak Chine rek, boo jëlee li ñuy polluer ci àdduna bi, ñoom ñaar rek pratiquement ëpp na genn wàll li ñu àdduna yëpp di polluer. Kon dafay nekk dëkk yoo xamante ni bu ñuy discuter ci débat yu mel noonu, seen position dafa am solo trop trop trop, ndax lay solal wàllu pollution foofu lay soqeekoo. Moo tax bi ñu daje di xool nu ñuy def ba loolu gën a mën a wàññiku. Léegi nag bu ñu ko xoolee ci sunu dëkk bii di Sénégal, ci sunu jotaay bii rek, boo xoolee jotaay bi, li may wax dina am ñenn ñu ko xam, ñenn sama ñi nga xamante ne ñoo bokk maak ñoom ñoo bokk génération, ñu judd ci année 80, ñoom loolu duñ ko mën a xam ndax da leen di mag tuuti. Ñu judd ci année 70 yi wala yu ko jiitu, nañ xam ni Sénégal jamonoy 70, ci année atum 73, amoon na maral gu métti gu fi amoon, ñu koy wax la première sécheresse, grande sécheresse du Sahel, nga xamante ne rayoon na lu bari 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 ci wàllu jur gi. Ne yenn mag ñi sax bu ñu nettali taarix boobu dañ la wax ni demoon nañ sax ba yëkk boo xamante ne dañ ko doon wanteer ci 30 dërëm, ndax nit ñi amatuñu woon lu ñu leen jox. Nga xamante ni dara amatul woon, taw toogoon na fan yoo xamante ne wala weer yoo xamante ne taw amul woon, donc bay bi loof, lépp loof. Nga xamante ni bu du woon pexe état bi, pexe bi état bi nas, loolu noonu dina alak ñu bari, dina ak tamit jur gu bari. Ñu ko doon wax donc la première sécheresse des années 70, donc mu amoon 73. Amaat na beneen bu amaat ci année 80 yi, notamment 84 la amoon, nekkoon tamit maral gu metti, Jolof maral, nga xamante ni taw bi ñu doon xaar ñëwul, wala boog ni mu ñëwee baaxul ci mbay mi. Donc yooyu yëpp ay jëf la yoo xamante nii ci jaww ji la jóge, te dund nañ ko, ñu xam ne lii lu am la. Te at yi di ñëw, bu fekkee wàññi wuñu suñu pollution yooyu may wax léegi, 2 degrés yi dépassé nañ ko, yu raw yooyu moo nar a am. Ba tax na nekk na loo xamante ni dafa lëmbee àdduna bi fi mu toll nii. Mais bu ñu xoolee ci suñu réew toujours biir Sénégal, ndax solo waxtaan wi tam mooy xam nañ ni soppite yooyu am na ci àdduna bi yëpp, mais li am solo mooy ñu xool li xew suñu réew ak nan la fiy xewee ak yan pexe tamit lañ mën a teg ba wàññi doole jeexital yi mu nar a am ci sunu réew moomu. Ndax dafa nekk loo xamante nii waxoon naa ko léegi, lëmbee na àdduna bi, te dëkk yi nga xamante ni jàpp nañ ñoo gën a Avancé, ñu ëpp doole ci àdduna bi, ci mel ni les pays occidentaux, mel ni Europe, mel ni États-Unis, mel ni Canada, mel ni Chine. At mu nekk ñu dégg fa loo xamante ni jeexitalu changement climatique la, jur fa lu ëpp ay téeméeri nit yu dee wala yu gaañu wala yu ñàkk seen bakkan. Bu yàggul dara, Espagne, ci année, ci at mu weeru octobre wala novembre bi passé, déggoon ngeen fa benn taw bu amoon ci benn dëkk bu ñuy wax Valence. Taw boo xamante ni mi ngi tàmbale bëccëg la taw, entre 13 heures jëm diggu njoloor, donc jëm waxtu tisbaar, donc 3 waxtu mu taw fa loo waam boo xamante ni ma taw fa ñetti waxtu loo xamante ni da daan taw weer wala 2 weer. Donc nga xamante ni sànq na fa ñu bari, rey na fa lu ëpp 103 nit ci Espagne ci wàllu taw ak mbënn. Taw rek la ak mbënn nga xamante ni becc nañu bëri ñoo xamante ni seen liggéeykaay leen fekk, ñenn ñi ay mag lañ, seen kër leen fekk, mënuñoo déplacé wu ba ndox mi yéeg ci ay niveau yoo xamante ëpp na 2 mètres, 3 mètres de hauteur, nga xamante ni ñi mënul déplacé wu dañuy mujj ñàkk seen bakkan. Donc loolu la ñuy wax événement extrême, maanaam jeexital yoo xamante ni jeexital yu doy waar yi. Te benn jeexital bi nga xamante ni moom nañ ko wane ci soppite climat bi mooy événement extrême yooyu dañuy gën a bari. Amérique bu yàggul dara dégg ngeen fa tàngoor woo xamante ne jur na fa ay lakk yoo xamante ne lakk na dëkk bu rëy. Chine gis ngeen fa mbënn moo xamante ni ànd nag ndox bu ànd ak ban, yàq fa dëkk yu bari. Allemagne def na ko, rey fa ñu bari. Waaye suñu dëkk yi Sénégal, alhamdulilah, dina taa, dina taw lu bari, waaye ak guñ foo xamante ne nii taw bi dina faagagal ay bakkan doomu aadama. Ñi fi gaañu ci taw bi, ñaari li koy waral mooy ay courant yu leen maas la wala dënn bu leen bu wadd seen kaw. Waaye mbënn bi reyul ñu bari Sénégal. Waaye nag buñ deful attention, buñ préparé wul suñu bopp, buñ utul ay jumtukaay yu am doole, xam nañ ni suñu dëkk yi léegi dëkkuwaay bi dafa gën a xat. Su ma jëlee dëkk bu mel ni Touba, di suñu dëkk bu ñu ndamoon ñun ñëpp, xam nañ ni fi mu nekk nii mooy première ville du Sénégal ci wàllu population. Léegi dëkkuwaay bi gën na yaatu, mais tamit nit ñi gën nañoo xat. Léegi ñaanuñu ko Yàlla, mais bu fekkoon préparé wuñ dëgg dëgg dëgg, yenn taw yooyu bu fi amee mën na jur ay gàllankoor yu rëy rëy rëy. Kon nag li solo suñu xam ko moo ñu war a permettre ñu gën a préparé wu, xool bu baax la lañ mën a teg ba mën a romb loolu. Yenn jeexital yi ñu am Sénégal, diñ ci jàpp température yu yokk yokk ba jéggi dayoo. Ndax fi mu toll nii, xam nañ ni Sénégal fi mu nekk nii dëkk fépp ay tàng léegi. Ndax fi ñu waxee nii sax tey Dakar tàng na, donc Sénégal gépp tàng fi mu nekk nii. Te tàngaay yooyu ay at ci ginnaaw yenn weer yi kese la doon am. Waaye fi mu nekkoon ñun ñi nga xamante ne Dakar lañ juddoo, comme ñun nga xamante ne yàggoon fa, Dakar diggante décembre ba jàpp mars, avril daraan nekk climat boo xamante ne day xaw a yemamaay, day xaw a sedd tuuti, waaw, musul nekk luy tàng. Waaye nga dem ba avril moo xam te wala mars muy xaw a tàng, nga ñëw Touba fii tamit en fait avril aussi wala mars muy tàng ba am ay 40 degré. Loolu tamit dafa bokk ci jeexital yi nga xamante ni changement climatique bi da koo jur. Te lépp ngay fekk ngay dugg ci dëkk bi di dem est, maanaam di dem penku wala nga dem bët gànnaar, muy gën a tàng ba tàngaay yoo xamante nii sax day jur ay musiba, musiba yoo xamante nii yenn jàngoro yi dina koy indaale. Dinaa ci ñëw ci kanam incha Allah. Gis nañ tamit ni taw bi nam daan tawee soppeeku na, soppeeku na bu baax sax, soppeeku na ci quantité yi wàcc, soppeeku na tamit ci nam daan wàccee. Nga xamante ne dem nañ sax ba natt ko dafay jafe, dafay jafe trop trop. Ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ni météo mi ngi koy def, mais xam nañu fi ñu toll nii yenn saay day taw taw bu rafet, taw bu baax, baykat yi gaawantu dem ji seen gerte wala ji seen dugub wala ji seen mboq wala ji seen ñebe, di xaar taw ba arrêté. Xam da ngay toog lu yàgg du tawaat, ba buy tawaat daanaka liy jébbi sax day nekk loo xamante ni du am solo. Loolu la ñuy wax ci français ay pause pluviométrique, nga xamante ni dafa dem ba nekk loo xamante ni dafa commencé bari. Loolu tamit dafa bokk ci yenn jeexital yi nga xamante ni bokk na ci coppite yooyu am. Am nañ tamit yenn mbënn yu rëy yu commencé am Sénégal, nga xamante ni dëkk Sénégal tey maase nañ ci dëkk yépp léegi, capitale régionale yépp day taa. Thiès day taa, Dakar, Kaolack, dëkk boo dem ci Sénégal bu nawet jotee day taa.
Donc nekkatul loo xamante ni ñenn kese ñoo ko am lu moom ko. Waaw, foo dem day taa. Li koy waral tamit, loolu tamit bokk na ci tamit ci coppite yooyu am nga xamante ni fekk na dëkkuwaay yi nga xamante ne am nañ ko, wala dëkkuwaay yoo xamante ne tam méngoo na, méngoowul ak climat bi am, wala manqué nañ tamit ay infrastructures yoo xamante ne, ay jumtuwaay yoo xamante ne wàllu assainissement dina mën a dékku taw boobu nga xamante ne day wàcc ngir mën ko jàlle ci woy ba kenn du ko mën a yëg. Ndax ñi def assainissement, parce que ñi nekk génie civil xam nañ booy def assainissement dafa am benn paramètre, benn lu am solo loo xamante ne mooy taw bi ni muy wàccee, ñu ko wax intensité boo xamante ni moom ngay jël pour mën a dimensionner, maanaam defar, tëgg say réseau. Te loolu tamit, loolu fi mu toll nii, réseau yi ñu tëgg yi fi nekk actuellement ci Sénégal, jamono ba ñu ko tëggee woon, intensité boobu dafa soppiku léegi. Ba tax na bu tawee yenn taw yi rek, réseau yi li ñu war a liggéey duñ ko mën, dañuy saturé rapidement, dañuy saturé ba nga xamante ni seen capacité day dépassé, ba bu ñu defee attention rek, rôle bi ñu war a jouer duñ ko mën a jouer. Loolu tamit nekk na lu am solo. Amoon tamit lu amoon tamit lu gën a am solo tamit lu xewoon daaw, ñëpp gisoon ko Sénégal, mooy wàllu mbënn bi nga xamante ni dafa soqeekoo ci dex gi nga xamante ni neexul tey, ñu koy wax ci français crue. Nga xamante ni daaw li soqe, li bàyyeekoo Bakel jëm Matam, lépp lu fa nekkoon ci ay tool nekkoon ci diggante ci booru dex gi, suñu mbokk Alpulaar di ko wax Dandemaayo, lu bëri dafa yàqu woon, ndaxte dex gi dafa demoon ba génn ci fi muy jaar, ndax ndox mu bari mi tawoon Guinée, ndax Guinée la dex gi tàmbalee ba Ndar. Léegi ndox mu bari mi tawoon Guinée nga xamante ni buñ dindiwul woon barrage, buñ soulagé woon barrage Manantali, maanaam mën na yàq barrage bi, moo tax ñu mën ko dindi pour mën a ndox mi mën a jàll. Mais ndox mi tam bu jàllee dafa yàq ay tool yu bari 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 bari, ba état bi sax tëggoon na ay programme pour ñu mën dem dimbali ña fa dëkkoon. Loolu tamit dafa bokk ci jeexital yi nga xamante ne am na solo, te am na tamit bokk na tamit ci changement climatique. Beneen bi nga xamante ne tamit naa ko wax te mu am solo trop te ñëpp ñu koy dund fi mu toll nii, mooy géej gi. Gis nañu géej gi jamono ji mi ngi lekk suuf si ci Sénégal. Ku dem Ndar gis ko, Guet Ndar, ku dem Kayar gis ko, ku dem Bargny gis ko, ku dem Joal gis ko. Ñi xamoon Joal démb sax ak tey xam nañ ni am na différence bu rëy. Ñi xamoon tamit ay Kafountine, ñi xamoon tamit Casamance ci ba ci ba Casamance, géej gi at mu nekk, at bu nekk dina lekk lu toll ak 1 mètre ci suuf si. Xam loolu lu bëri la, ndax duñ jàpp rek ni suuf si lay lekk, mais day lekk tamit ay équipement, day lekk ay dëkkuwaay, day lekk ay tëli, day lekk infrastructure. Tey boo demee Bargny, am na ay projets yu ñu liggéey ci Bargny ak ñu fay liggéeyee, ñu fa dëkk. Dañuy wan ni boo fa demee waxtaan ak population, da lay wan ni yenn mag ñi da lay wan ni ñoom seen jamono amoon na ay marché yoo xamante ne ñu ngi woon tey ci biir géej gi, nga xamante ne géej gi wan na ko bu yàgg. Am na jumaa boo xamante ne boo demee tey benn xeer dafa des, jumaa ji mi ngi woon ci biir géej gi, ndax géej gi dox na ba lekk na lu bari nga xamante ni ci sunu suuf si. Te loolu li ko waral mooy tàngaay bi yokku, nga xamante ni géej gi, boo demee géej gi nekk ci bët gànnaaru, maanaam ci Europe, ñu koy wax les mers glaciales, mer polaire, nga xamante ne dafa glacé, wala pôle sud nga xamante ne dafa nekk glace la. Tàngaay boobu day tax glace yooyu day seey. Glace yooyu bu seeyee day yéegal, dafay bokk ci li nga xamante ni mën na yéegal niveau ndox mi. Te ndox mi tam bu niveau bu yéegee rek day feeñ ci suñu tefes yi. Ci feeñ gi muy feeñ nag mooy waral muy lekk suuf si ci saa su nekk. Nga xamante ne tey boo demee Bargny, ñu bëri ñu nga sëngeem ndax xamuñu fu ñu jëm, xamuñu lu ñu def, ndax fi ñuy wax ak yéen nii géej gaa ngi lekk. Boo demee tamit Guet Ndar, am na sax ay aménagement, ay barrières yu ñu defoon pour bañ ko bañ ko bañ ko bañ bañ ndox bañ ko jéggi, mais lu am solo lu ndox maa ngi koy lekk bu baax a baax. Bu ñu xoolee lekkin woowu nga xamante ni géej gaa ngi koy lekk, war naa léegi yemul kese ci ay dëkkuwaay, mais dafa nekk tamit loo xamante ni day lekk tamit économie. Ndax Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa xool géejam, maanaam dafa, c'est un pays qui regarde vers la mer, maanaam dafa ubbeeku ci géej. Ndax am nañ plus de 400 kilomètres wala 500 ou 600 kilomètres en fait yoo xamante ni géej gi ci géej gi la ubbeeku. Nga xamante ni lépp lu jëm ci activité yu mel ni pêche, maanaam napp, lépp lu jëm ci wàllu ci tey jii ay wàllu mine yi am ci zone boobu, lépp lu jëm ci yenn xeeti économie yi lu mel ni tourisme dafay am foofu. Nga xamante ni tey yooyu activités yooyu xamuñu ba xam fii ak 20 at ci kanam ndax dina amati.
Ndax géej gi ni muy avancé dafa am doole. Te loolu dafay laal bu baax économie Sénégal. Te ku laal économie Sénégal, yaa ngi laal jën wi nga xamante ni moo téye dëkk bi, ndax bu daanoo rek dëkk bi day daanu. Ba tax na gëstu yuñ gëstu ci fan yi wane na ni fii ak l'an 2050, bu fekkee amuñu benn matuwaay bu ñu jël, loolu ma wax léegi ci yokkute géej gi, di lekk géej gi, di lekk suñu suuf si, dina yokk ba dina yokk ci 100 boo jël 30 ci fanweer, ndax loolu lu bëri, 30%. 100 boo jël dina yokk 30. Donc loolu lu bëri la nga xamante ni dina dem ba yàq. Bu dee suñu économie 100 la, 30 dina yàqu. Ndax économie Sénégal dafa ne économie boo xamante ni dafa ubbeeku ci géej gi, dafa ne économie boo xamante ni dafa dépendre ci Dakar, te Dakar ndox ko wër. Te tendance yi ñu gis fii ak dans 2050, lu bëri ci Dakar ndox mi dina ko nangu. Bu fekkee defuñu dara, ndox mi dina ko nangu. Te loolu lu mën a nekk la, ndax gis nañ ko, mi ngi commencé na déjà. Boo demee Hann, boo demee Bargny, loolu lu am la fa, mi ngi fa, te mi ngi def ay jeexital yu doy waar. Nga xool tamit suñu wàllu mbay, ndax Sénégal tam dëkku bay la. Ñoom tamit, ndax boo xoolee tey Sénégal, boo jëlee 100 nit, lépp 50 yi ci mbay la ñuy yëngu Sénégal. Bu fekkee bayu taw la, bayu nawet wala bayu dër, ci niñ ko xamee, nga xamante ne loolu rek nekk na ci suñu économie dëkk, maanaam ci koom-koomu réew mi. Dina ci bu dee koom-koomu réew mi 100 la, 9 yi ci loolu lay soqi ko. Kon day jaadu ñu teg ay pexe yoo xamante ni du am benn jeexital yoo xamante ni dina jóge ci changement climatique bi yàq mbay mi. Ndax fi mu toll nii mbay mi lu bëri loolu mi ngi koy yàq. Ndax bu ñu xoolee suñu mbokk ñi dëkk Ñàmbur wala ñu dëkk Jolof, seen nawet baaxatul. Nga xamante ni foofu mëntuñu fa sax bay gerte, kenn mëntu faa bay gerte. Te ay jamono doon nañu fa bay gerte, ndax gerte li mu laaj ci ndox mu bari, gerte li mu laaj tamit ci nu mu war a tawee. Ba ci sax ci yenn côté Saloum yi nga xamante ni foofu dëkku gerte la woon, commencé nañ am problème boo xamante ni ndox mi dalatul nu mu war a dalee, ba ñu commencé am gis problème yooyu. Kon li may wax léegi, jeexital yooyu kon luñ mën a gis la, ñoo xamante ni nit mën nañ cee teg seen loxo. Nga xamante ni fi mu toll nii, boo demee Ñàmbur, suñu mbokk ñangee nekk, suñu mbokk jaañee ni ñebbe rek la ñu mën a bay léegi, ndax mooy li nga xamante ni moom moo fa mën a juddu, moo fa mën a sax, ndax lee amatu fa. Dina am tamit yoo xamante ni nii dafay jur ay jeexital ci suñu mbokk baykat yi nga xamante ni dootuñu mën a toog ci village yi, duñu mën a toog ci seen dëkk yi, ndax dootuñu amati liggéey yu am solo yu fa mën a def. Liy waral loolu, li koy waral mooy mbay bi dafay yàqu, sàmm itam dafay yàqu. Te loolu li muy jur mooy ndaw yi dañuy gàddaay dem ci réewu taax yi, lu mel ni Touba wala Dakar wala ci yenn capitale régionale yi wala sax bitim réew. Te gis ngeen jamono yi ni mu takkarnaasee, nga xamante ne léegi ndaw yëpp dañoo màbb jëm tukki, ndax seen dëkk yi ci village yi, maanaam lii wàllu bay doxatul na mu war a doxee, lii wàllu tam napp tamit doxatul nu mu war a doxee, ba nappkat yu bëri fi mu toll nii dañoo mujj def seen bopp ay commandant yoo xamante ne dañuy yóbbu nit ñi ci yenn dëkk yi bu ñu mënee tukki jaar ci géej gi. Nga xamante ne lu takkarnaase la, moom la ñuy wax ci français les réfugiés climatiques. Nga xamante ni jaww jooju soppiku moo dem ba yàq seen activité, ba amatuñu jot toog di ko def, wala dootu jur loo xamante ni dina ci mën a sukkandiku ba mën a toog seen dëkk. Nga xamante ni lu am solo lu am solo la yàq foofu. Loolu tamit jur na loolee mën a gis jamono yi nga xamante ni dafa nekk loo xamante ni yenn saa day am ñu koy wax ay poussière yu xonk cur yuy ñëw, yoo xamante ni commencé na bëri jamono ji. Touba fan yi ci ginnaaw amoon na fi, amoon na Thiès, amoon na Dakar, amoon na ci yoonu Louga bi, nga xamante ni bëccëg nar kàmm doo gis sax ñu la jege, ndax poussière boo xamante ni dafa dense, dafa bëri. Loolu tamit li koy waral mooy ngelaw yi jógee penku, jógee désert Sahara, nga xamante ni dañuy am doole, dara dootu leen téye, ñoo koy waral ñu ànd ak poussière boobu ñëw. Te loolu bu ñëwee dafay jur ay jàngoro, nga xamante ni grippe bi yokk na, yenn feebar yi nga xamante ni ay feebaru xëtër la, maladie pulmonaire wala yenn feebaru xol yi dafay yokk. Nga xamante ni jamono yi ñu toll dem nañ sax ba daanaka xale bu juddu da judduwaale asthme. Nga xamante ni ay jamono asthme lu xawoon a jafe la woon gis. Nga xamante ni léegi xale boo gis, ñaari xale yoo gis, benn bi am na asthme. Donc li koy waral tamit mooy dem nañ ba Pollution boobu atmosphérique, maanaam te ne dem nañ ba jaww ji nga xamante ni poussière yooyu yàq nañ ko ba nga xamante ni léegi noyyi bi def na ba donc ba jur ay jeexital ci ay jàngoro yu bari yoo xamante ni am na. Nga xamante ni tey jii boo demee ci centre de santé yu bari, ñi fay faju lu bari ay feebaru yu jóge ci wàllu xëtër la, wàllu seen noyukaay wala feebaru xol. Nga xamante ni li koy waral mooy donc poussière yooyu di jóge ci jeexitalu changement climatique yooyu. Ama tamit lu am mooy yenn xeetu dëkk yi nga xamante ni daawuñu am jàngoro bii di siburu, nga xamante ni état bi defoon na ci ay jéego yu am solo ba mu xaw a wàññiku. Mais xam nañ jamono yi tamit commencé na ñëwaat, mu ngi ñëwaat bu baax ak doole, ndax ndox mi dafa commencé am ay pàkk yu muy des, yu muy taa yu bari. Te bu taa yu bari rek, ndox yooyu day nekk dëkkuwaayu yenn jàngoro yi nga xamante ni fa la ñuy soqi ko di tasaaroo, di jur ay loraange ci askan wi. Loolu tamit dafa bokk ci nga xamante nii loo xamante ni lu jafe la. Kon jeexital yi bari na yi nga xamante ni mën nañ teg suñu loxo yu ci wàllu économie, ci wàllu santé, ci wàllu wér-gu-yaram doomu aadama yi, ci wàllu mbay mi, ci wàllu càmm gi. Nga xamante ni yenn saay sax suñ mbokk sàmm gi da nga leen dégg ñuy jooy ndax gàncax gi ñuy dundalee seen mala yi dafay gaaw a jeex, wala njëg yi nga xamante ni moom la ñu war a jëndee yenn dund gi nga xamante ni moom la jëf mala gi di jëfandikoo dafay cher, ndaxte lañ koy defaree moo commencé néew. Te bu ci économie, intrant yi bu néewee rek, prix bi nga koy jëndee après day yokk. Donc loolu tamit lu am solo la li nga xamante ni jeex na, en fait ay jeexital yu am solo la yoo xamante ni ñu ngi koy gis. Ama tamit lu am ci suñu yenn village yi, suñu yenn dëkk yi, dëkk kaw yi, nga xamante ni dem nañ ba suñu maam yi nga xamante ni dañ doon bay 3 weer dundee ko ci at mi yëpp, léegi loolu daanaka mënutul am. Nga xamante ni yenn saay état bi mooy ñëw wala yenn ONG yi wala yenn borom doole yi di leen jàppale ci dund, ndaxte amatuñu doole bay loo xamante ni dina leen mën téye at mi yëpp. Xamante ni seen sàq yi day gaaw a jeex ndax la fay dugg du bari. Donc loolu tamit ay jeexital yi nga xamante ni dafa am solo. Napp bi tamit demeetul noonu comme ni ma ko waxee sànq. Loolu lépp nag bu dajee day waral ñi nga xamante ni ñoo war a jël ay matuwaay, ay décision, muy état bi ak ñi mu ko seqal ak ay partenaires am. Science wane na ni buñ jëful léegi léegi ci saa suñu nekk nii rek, liy ñëw ci kanam mën na nekk loo xamante ni day metti trop ci wàllu askan wi, ci askan wi. Nga xamante ni commencé na ci yenn dëkk yi nga xamante ni dañoo néew doole lool lool, di fa jur ay loraange yu bari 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 bari. Fi mu ne nii, boo demee ci yenn dëkk yu ñuy wax Océanie, am na dëkk yoo xamante ni lu bari ci seen suuf dañ ko ñàkk, ndaxte géej gi foofu dafa jug lu bari. Xamante ni dafay dëkk yoo xamante ni dañoo xaw a ñàkk doole bi nga xamante ni dafa doole yoo xamante ni mën nañu ko utiliser pour mën a faggandiku yenn jeexital yooyu. Donc jeexital yooyu ci sunu réew mi am na lu bari loo xamante ni ñi ngi koy def, di ko def pour lépp loo xamante ni nii rek changement climatique la, jeexi en fait coppite jaww ji la. Bu ñëwee dinañ ko mën a gàttandu gàttandu goo xamante ni nii doole ji dinañ ko wàññi ba suñu population yi, doomu aadama yi dinañ mën dund dund goo xamante ni nii jeexital yooyu du leen mën a jural ay loraange yu bari. Moo tax Sénégal commencé woon na ci atu 2000 yi di teg ay programme, ay projets yu am doole, ñu tuddee ko plan national d'adaptation, nga xamante ni mooy projet bi nga xamante ni moom la Sénégal lu sukkandiku pour mën a dékku jeexitalu coppite jaww gi. Nga xamante ni loolu depuis 2006 Sénégal teg na ko ci taabal ji pour mën a dimbali askan wi ñu jàkkante ko, ñu mën a xeex donc loolu di jeexitalu changement climatique boobu. Yemul foofu, Sénégal tam depuis 2022 bi passé Am na projet bu am doole bu mu teg sur la table, ñu koy wax CDN, contribution nationale déterminée, mooy bi nga xamante ni engagement bi nga xamante ne Sénégal jëloon na ko ci accord de Paris pour tëgg projet boo xamante ni nii Sénégal dina ci mën a sukkandiku, nga xamante ne pàcc yépp lay laal ci réew mi, lu ci mel ni njàngale mi ci wàllu tasaare xam-xam bi, sensibilisation, lu ci mel ni wàllu économie bi nga xamante ni dinañ mën a xool nan la ñuy mën a tëggee économie boo xamante ni du am ay jeexital yu bon ci suñu alam, du am ay jeexital yu bon ci jaww gi, nga xamante ne nekk économie durable, économie soutenable boo xamante ni dinañ ko mën a jëfandikoo ba nga xamante ni dëkk bi dina ci mën a avancer. Te loolu tamit da ngeen ci jàngee tamit ni Al Wafa mi ngi ci def rôle am, ndaxte jotaay bi ñu toog dafay nekk jotaay boo xamante ni dina yee yenn mbokk taalibe yi ci ñu xam fi ñu toll nii lan mooy jeexitalu changement climatique bi ak tamit nan lañ ko mën a gàttandoo ba du ñu mën a gaañ. Kon loolu tamit contribution la boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni mën nañ koo jox waa Al Wafa, nga xamante ni seen participation la ci contribution boobu Sénégal teg sur la table pour mën a xeex lii di changement climatique. Donc loolu lu am solo la. Mais yemul foofu ci réew mi, Sénégal tam dafa engagé wu ak ay naatangoom ngir créer, ngir tëgg benn barrière boo xamante ni wala benn jumtukaay boo xamante ni dañ koy wax Grande Muraille Verte. Mu nekk àll boo xamante ni day commencer Sénégal dem ba Djibouti, maanaam Afrique de l'Ouest ba Afrique de l'Est, maanaam Afrique gépp lay traversé dem ba Djibouti. Bande boobu day am largeur u 15 kilomètres, mais guddaay bi dina ëpp 6000 kilomètres. Donc fii ba Djibouti, ñu koy wax la Grande Muraille Verte. Nga xamante ni boo demee tey ci Linguère, dëkk bu ñuy wax Tessékéré, fa la déparé donc jëm Djibouti. Nga xamante ni depuis 2007 ou 2008 en fait, Sénégal mi ngi ko teg en place pour mën a xool nu ñu mën a téewee désert bi nga xamante ni dafa fàqee Mauritanie donc di ñëw Sénégal, nga xamante ni commencé na jur ay jeexital yu am solo ci loolu. Loolu tamit suñu dëkk bu mag bii di Touba tamit def na ci jéego bu am solo, ndaxte projet bi ñu am léegi ñu tuddee ko donc projet Touba ville verte, mooy Touba donc dëkk boo xam ne dafay bëri gàncax, bëri àll, nga xamante ne sëñ Mountakha lancé woon na ko daaw, xaw ma daaw jéeg, xamante ne léegi fépp foo xamante ne nii mën nañ fa saxal garab, nañ fa saxal garab, ndaxte ñëpp mankoo nañ ñi xam njëriñu garab ci nu mën a dimbalee askan wi ba wàññi tàngoor wi, ba tamit indiwaat taw yi nga xamante ni rëccoon nañ ñu. Nga xamante ni loolu Touba tamit mu ngi ciy def lu am solo, ndax dëkk mel Touba tey suñu fexee ba garab yooyu ñëwaat ba am doole, maanaam tàngoor wi ñuy dund nii mën na wàññi ko bu baax a baax, taw yi tamit dina mën a dikkaat bu baax a baax. Donc loolu tamit lu am solo loo xamante ni au niveau communautaire, maanaam tarixa murit mi ngi koy doxal ngir fexe ba nga xamante ni jeexital yooyu dinañ ko mën a dékku. Yemul tam foofu, boo xool tamit li ñuy wax wàllu mbay, ndax wàllu mbay en fait bokk li nga xamante ne moo gën a dund jeexital yooyu. Fi mu toll nii agronomie am na ay xeetu jiw yu ñuy indi yoo xamante ni seen maanaam seen màggaay dafay gaaw, lu ñuy wax variété à cycle court. Seen màggaay dafay gaaw ba nga xamante ni même bu dee sax taw bi taxaw na, ñoom dinañ mën a rapidement gaawantu màgg ba commencé jebbi ba mën a jur yenn meññeentef yi nga xamante ne askan wi da koy dundee. Nga xamante ne moo la ñuy wax les variétés à cycle court. Nga xamante ne tey am na ay jéego yu am solo yoo xamante ne Sénégal def na ko ci ba ñu ngi koy tasaare ci àll bi ba pour baykat yi mën ko am. Nga xamante ne buñ ko am, bu ko ñëpp amee, taw bi bu fekkee dafa variable, dafa changé wala dafa soppeeku, nit ñi duñ ko yëg, ndaxte jiw yi ñu am di nekk jiw yoo xamante ni dina am na efficacité boo xamante ni dina mën a rapidement màgg màggaay boo xamante ni léeg-léeg du am ci moom jeexital. Ama tamit ay xeetu jumtuwaay yu ñu teg yu ñuy utiliser jamono ji, ñu koy wax ay système alerte précoce. Luy loolu mooy waral mooy ay jumtuwaay la yoo xamante ni dafay séddale ay xibaar, dafay séddale ay xam-xam ci population yépp ngir di leen yëgal ni bu subaa na ngeen jël seen matuwaay, ndaxte dina am ay ngelaw yu am doole yu war a ñëw. Gis ngeen ko ak suñu mbokk nappkat yi, yenn saay météo wax leen ay message ñi leen bu leen dem nappi suba, ndaxte géej gi dafay yëngatu bu baax a baax.
Donc buñ sàmmonteeg loolu, ñi des ci géej gi dinañ néew. Yenn saa itam ngeen dégg ñu wax ni suba wala ginnaaw suba dina am taw bu am doole buy ñëw, préparer leen ngeen denc lépp loo xamante ni taw mën na ko yàq. Jamono yi gis ngeen ko, météo mi ngi koy sensibiliser bu baax population yi. Loolu tamit dafa nekk ay jeexital yoo xamante ni ay ñu koy wax système alerte précoce nga xamante ni dina dimbali population yi ba ñu mën a faggu seen bopp, ba nga xamante ni bu li ñuy xaar ñëwee du mën a am, du li mën a gaañ yenn gaañ yi. Ama tamit ci wàllu tàngaay bi, ndax chaque jour ngeen gis météo tamit def ay bulletin di wax ni yenn dëkk yi, yenn régions yi, lu mel ni Matam, lu mel ni Tambacounda, lu mel ni Kédougou, tàngoor wi dina jéggi dayo ba yenn waxtu yi nit ñi bu ko seen yittee kiiwul jaru ñuy génn, ndaxte génn boobu mën na leen a gaañ wala mu jur ci ñoom ay jàngoro yoo xamante nii mën na leen a mën a jur ay loraange. Donc loolu lépp ay lu am solo la. Am na tamit yenn projet yi nga xamante nii ñun ay chercheurs lañ, donc ak jàngalkat yi ñi ngi koy dawal pour dimbali lu mel ni collectivité locale yi, lu mel ni mairie yi nga xamante ni ñoom tamit dañuy soxla ay jumtukaay lu mel ni assainissement, nga xamante ni bu ndoxu taw bi ñëwee wala yenn xeetu coppite bu ñëwee, ñoom dinañ mën a xam nu ñuy jëflanteeg moom ba dinañ mën a wàññi doole bi, dañ mën a wàññi jeexital yi muy am en fait ci lu mel noonu. Léegi yan jumtuwaay lañ mën a aussi lañ mën a teg wala lañ mën a yokk ginnaaw li nga xamante ni moom laa wax léegi, nga xamante ni état Sénégal ak tam partenaire am yi ñi ngi koy teg, ak ñëpp tamit ñi nga xamante ni loolu soxal na leen, ñu ngi koy teg pour mën a wàññi jeexital yooyu. Li ci am solo mooy xam nañ ni jamono ji ñu toll dafa nekk jamono boo xamante ni nii xam nañ ni science moderne, maanaam xam-xam yi nga xamante ne moo xew léegi, munul faj lépp. Am na xam-xam yoo xamante nii suñuy maamaati maam lañ ko donnoo wala suñu diine moo ñu ko jàngal, te war nañ cee dellu, ndax loolu tamit war nañu jox ay dolluwaay yoo xamante nii dinañ mën a jànkonteeg jeexital yooyu ba mën cee génn te du am yenn problème yi. Donc loolu la ñuy wax ci français valorisation des savoirs traditionnels, nga xamante ni aujourd'hui fi ñu toll nii dem nañ ba xam ni population yi kat jaratul rek may jóge fële man ñëw jóge nii ma ñëw taxaw ne man borom xam-xam laa, def leen lii, def leen, def leen lii. Déedéet, da ngay ànd ak ñoom, liggéey ak ñoom, ba tax ñoom tamit am nañ xam-xam, ndax ñoom foofu lañ dëkk, yàgg nañ fi, yàgg nañoo dund lu mel noonu, te yàgg nañ tamit teg ay pexe ba génn ci. Kon pexe yooyu day laaj tam ñun tam ñu càmbar ko ba xam lu ci baax ak loo xamante ni mën nañ ko tasaare, mën nañ ko tamit séddale yeneen dëkk yoo xamante ni mën nañ ko pare. Loolu tamit lu am solo la, loo xamante ni tey science wane na ni dañ ko war a gën a utiliser. Xam nañ tamit ni ndox mi wàcc ci yenn dëkkuwaay yi, sunu mel ni dëkk yu comme Touba, comme Dakar, comme ville, yenn ville yu mag yi, ndox moomu war nañ créer ci dëkk yooyu ay jumtuwaay yoo xamante ni fépp foo xamante ni démb ndox dafa daan taa, ñu mën koo dekkil, fullaal ko, solo ko ba nga xamante ni bu ndox ñëwee dina fa mën a dellu, ndax loolu dina am jeexital bu am solo solo ci wàllu inondation yi ak ci wàllu taataay am ci réew mi. Ndax yenn taataay li koy waral mooy Sénégal dañoo yàgg a fekk fu am ay déeg ñu maasale ko dëkk fa. Ndax boo demee Dakar ci banlieue bi, lu mel ni ay Pikine, Guédiawaye, ay déeg la woon nga xamante ni année 70 yi mooy sécheresse yi ma wax sànq, ñoo fa jaar wowal ko, nit ñi yaakaar ni fii dëkkuwaay la, daa koy maasale, daa fay dëkk. Bu ñu demee ba fi ñu toll nga xamante ni taw yi commencé na ñëwaat, ndox moomu dafa commencé di ball, te dafa laaj tamit àqam, ñu delloo ko àqam. Ba Touba sax boo xoolee yenn document yu yàgg ya, li wër jumaa ji ak yenn côté yi, amoon na ay déeg yu mag yu fa nekkoon. Nga mag ñi yenn seen bind sax ni ñu ko gis. Loolu tamit day laaj tamit yenn yi ñu dekkil ko ba nga xamante ni ndox mi bu ñëwee foofu dina fa mën a nekk ay zone yoo xamante ni dina mën a téye ndox mi ba ndox mi mën a dem ci nappe bi, nga xamante ni fa ndox daan taa dana fa mën a jóge en fait, ba population yi duñ mën a yëg yenn jeexital yi xamante ni da leen di gaañ. Ndox mi day taa, te bu taawee, wax naa ko léegi, day jur ay jàngoro yu bon yoo xamante ni day lor yenn population yi. Bu fekkee tam wàllu géej gi la, tey am nañ ay pexe tamit, bu fekkee sax pexe yi xaw na cher, ngir mu ngi nga xam moom la ñuy teg ci wàllu génie civil, Ay systèmes yu bëri loo xamante ni dañ ko mën a teg ba nga xamante ni dina mën a téye doole ndox mi, ñu koy wax ay brise-lames, nga xamante ni ay xeer yu mag la wala ay xeeru béton yoo xam dañ koy teg, xamante ni bu ndox mi ñëwee dina ko mën a tànc ba dagg ko, ba ndox mi du ko mën a joggi, wala su ko jógee du am doole boo xamante ni dina mën a dem bay lekk suuf si. Tey boo leen demee fu mel ni Saly, yooyu ñoo fa nekk, nga xamante ni dina mën a protéger en fait yenn dëkkuwaay ak yenn infrastructures yi. Boo leen demee tamit Ndar, am na tamit yu ndaw yu fa nekk yoo xamante ni commencé na jëf def liggéey bi nga xamante ni moo ko moom moo tax ñu samp leen fa. Kon dafay jaadu fi mu toll nii ci wàllu géej gi ñu xool yan pexe lañ mën a tëgg ba nga xamante ni dinañ ko mën a teg sur place pour mën a dimbali population yi. Bu fekkee ci wàllu toujours ci géej gi la foofu noonu, xam nañ ni yenn barrières yi dañoo dafa diis, dafa cher, ndaxte ouvrage génie civil la, dafa diis, dafa cher, ñëpp mënuñu koo jënd. Mais fi mu toll nii am na xam-xam yoo xamante ni jamono yi ñu ngi ci doon gëstu ci polytechnique bi ma nekk, ñu koy wax ay xam-xam yi nga xamante ni dafa sukkandiku ci wàllu alam bi, ñu koy wax en français les solutions fondées sur la nature. Nga xamante ni dañuy xool tey ci àll bi, bu yenn problème yi amee, àll bi nan la koy régler, environnement bi nan lay régler problème yooyu, ñu tibb ko fa, xool nu ñu koy ñun tamit utiliser ba teg ko ba mu nekk barrière boo xamante ni tey géej gi soo avancé du mën a du avancé, dina mën a teg wala mu reculer dellu ngir ñu mën a gagner ay suuf soo xamante ni population dañu ko mën a dëkk. Loolu tamit lu am solo la, ñu ngi koy commencé implanté ci Sénégal. Boo demee fu mel ni Casamance, am na zone yoo xamante ni ñu ngi ko fay tëgg. Bu fekkee tam ci wàllu tam mbënn mi rek ñu ngi koy def tamit ci yenn villes yi. Fi mu toll nii, boo demee Thiès, am na projet bu mag bu war a démarrer fan yi, nga xamante ni dañuy xool tamit li nga xamante ni moom la àll bi di fajee yenn jàngoro yi am, yenn crise yi, ñu copier ko, xool tamit au niveau des villes nan lañ mën a def ba tey bu ndox bi baree wala bu ngelaw li baree wala bu tàngaay bi ñëwee, nan la ñuy def ba kenn du ko mën a yëg. Waaw, ci loolu lépp nag ci ay solution yoo xamante ne la yu oyof la, ñëpp dinañ ko mën a teg, ñëpp dinañ ko mën a utiliser, ñëpp dinañ ko mën a samp, ndax day nekk loo xamante ne day tàmbalee ci kër yi, jaar ci mairie yi, dem ci département yi ba ci état bi, nga xamante ni kenn dootul toog ni amuñu ay moyens kon duñ def dara, ndax loolu fi mu toll nii xam-xam wane na ko te commencé nañ ko def. Leneen li nga xamante ne am na tamit mooy, te loolu mënul ñàkk, mooy bu yenn saay il faut état bi wala collectivité yi jël seen doole pour mën a dindi yenn population yi, dëkkal leen feneen, ndax yenn dëkkuwaay yi fi ñu toll nii kenn waratu faa dëkk, ndaxte nekkatul ay normes pour ñu dëkk fa, parce que yoonu ndox la, parce que yoon boo xamante ni tamit gàncax gi da ko soxla pour mën a dellu si. Voilà, nga xamante ni moom la ñuy wax ay bas-fonds wala ay zone non aedificandi nga xamante ni kenn waru fa tabax. Donc loolu tamit état bi wala collectivité yi nga xamante ne am nañ doole, war nañ mën a utiliser jël seen doole ba ut yenn barab yoo xamante ne dañ fa mën a yóbbu population yi ngir ñu mën a donc def loo xamante ne du am si ñoom ay jeexital. Am na tamit lu ñuy wax suñu wàllu koom-koomu réew, économie, te wax naa ko sànq, muy économie boo xamante ni tey koom-koom boo xamante ni xam-xam fi mu toll wane na ni soxlaatul ñu jaar yoon bi nga xamante ni fa la ay dëkk yoo xamante ni comme États-Unis, comme France jaar pour mën a àgg fi ñu àgg tey. Ndax France fi mu jaar jur na ay pollution yu mag ba yàq jaww ji, ba yàq tamit environnement bi. États-Unis kazalika, Chine tamit kazalika. Donc ñun tey am nañ pexe yoo xamante ni war nañ fi mën a jaar ba nga xamante ni suñu koom-koom day nekk koom-koom boo xamante ni nii dina mën a nekk lu bari, yu mën a diversifié, moom dina nekk ci pàcc yu bari yoo xamante ni nii maanaam du yàq lu bari, du yàq dara, te population yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax, dëkk bi tam dinañ ci gis boppam bu baax a baax, te du am benn jeexital bu bon ci suñu gàncax gi. Voilà, loolu tamit war na permettre, war nañu dimbali ba ñu gën a ñoŋal li nga xamante ni mooy pexe yi ñu teg ba sàmm àll bi. Ndax àll bi buñ ko sàmmul wala buñ bàyyee muy tàng yenn tàngoor yi, ñu dëkk wàllu Jolof xam nañ yenn tàngoor lu muy jur, day jur ay daay, ñu daay yoo xamante ni bu jógee ñax bi nga xamante ni moom la jur gi woon dundee lépp lay lakk.
Donc loolu tamit ay jeexital yu bon la yoo xamante ne day am, nga xamante ni tey àgg nañ foo xamante ni am nañ ay jumtuwaay bi ñu ko utiliser, daay yooyu dina wàññiku bu baax, ndax bu àll bi moom fekk mi ngi am ay garab yu naat rek, tàngaay bi dina wàññiku ba nga xamante ni daay bi du mën a jug, ndax tàngaay yu bari day waral daay. Daay nekkul rek parfois dañ koy taal, mais tàngooru metti wi rek parfois dina jur yenn daay yu, ndaxte mën na jur étincelle, te loolu bu ay moom mooy kii mooy ni ñu ko wax ci wolof étincelle, ni ñu waxee étincelle ci wolof mooy ferñeent yi nga xamante ni bu waddee ci mboob bi da koy lakk rap lakk bu gaaw ak ngelaw bu tàng bi nga xamante ni mën na jëm ci distance yu bari. Donc loolu tamit lu am solo loo xamante ni aujourd'hui bu fekkee tamit dem nañ ba nga xamante ni àll yooyu naat na rek, loolu mën na wàññiku bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci des tamit mooy suñu wàllu dëkkuwaay yi. Suñu wàllu dëkkuwaay tamit, man mi nga xamante ne damay liggéey ci département génie civil, xam nañ ni tàngaay yu bari bi am ci dëkk yi mel ni Touba, lu mel ni Dakar, lu mel ni Thiès, li ko waral mooy matériaux yi nga xamante ne moom la ñuy jëmtuwaay, moom la ñuy utiliser pour mën a tabax suñu kër yi, muy béton bi ngeen xam, muy ciment, ndax dafa nekk matériau boo xamante ne dafa tàng. Tàngaay bi li ko waral mooy day téye tàngaay, ndax bu subaa bu tàng, bu jant bi génnee, tàngaay bu mu génnee rek miir bi da koy jàpp, da koy denc, di ko naan, di ko naan. Bu ñu demee ba jant bi fenk so, parce que jant bi so, mu commencé di ko génne. Booy labee miir yi, bu jant bi sooyee, parfois miir day tàng jër, ndax tàngaay bi mu wan noonu moom lay génne, ndax dafa nekk matériau boo xamante ni intelligent wul. Léegi nag kon mun dañ ci jàppee ni kon mënatuñoo continuer di tabax comme niñ daan tabaxee bu njëkk ba, jël béton di ko tabaxee tabaxee tabaxee. Ndax tey boo xoolee Afrique de l'Ouest, bâtiment yi fi gën a màgget nga xam te ne ëpp nañ ay 500 at, suuf lañ ko tabaxee te jumaa la. Boo demee Tombouctou, boo demee Djinguereber ci wàllu Niger wala wàllu Mali, nga xamante ni ay jumaa lañ fa tabaxoon ëpp na 500 at, ba tey ñi ngi taxaw, suuf ak ban lañ ko tabaxee. Te boo duggee ci biir, lu mu tàng tàng ci biir day féex. Sànq maa ngi leen doon wax ni xam-xam yi nga xamante ni moom la suñu maam amoon. Tey jii, tey boo duggee ci néegu ñax, lu mu tàng tàng, néegu ñax du tàng ci biir, tàngaay bi ci biir bu demee noonu day féex, parce que liñ ko matériau bi ñu ko dab, bi ñu ko tëggee mooy matériau bi nga xamante ne nii tàngaay du ko romb te seggu ko, wàññi degré bi ba nga xamante ni ku nekk ci biir dina mën a dund dund boo xamante ni dina tranquille. Léegi nag moo waral ñi nga xamante ni da ngay am sa kër tey, investi 30 millions tabax sa kër boo xamante ni da nga ko yaa ko tabaxee 100 millions, ba pare dem di fanaan ci étage parce que dafa tàng, parce que boo moo dëkk ci néeg parce que tàngoor la lay bëgg a rey, wala boog nga dem utiliser ay clim yu bari parce que léegi, wala utiliser ay ventilo yu bari, donc léegi sa consommation énergie day yokk bu baax a baax, kër gi jur la dépense yoo xamante ni day jéggi dayo. Te lépp li ko waral mooy matériau bi nga utiliser. Amaana boo changé woon matériau, kër gi tàngaay wi demee noonu. Donc loolu tamit aujourd'hui fi ñu toll ci wàllu urbanisme, ñi ngi tëgg ay pexe pour mën a xool nan lañ mën a amee ay villes yoo xamante ni, ay dëkkuwaay yoo xamante ni day nekk dëkkuwaay yoo xamante ni lu durable la, maanaam du nekk loo xamante ni day impacter environnement bi, day yàq environnement bi. Ndax génie civil tamit boo xoolee tabax bi dafay nekk loo xamante ni day jur ay mbalit bu bari, ndax boo leen xoolee seen kër yi, boo tabax day bëri mbalit, garawaay bi day bëri lool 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 lool, nga xamante ni parfois sax doo xam noo koy def, da nga mujj fay ay camion pour ñëw di ko tibb di ko yóbbu. Loolu lépp dafay yàq alam bi, dafay yàq environnement bi, dafay jur tamit ay jeexital ci wàllu climat bi. Donc loolu tamit fi ñu toll nii, science xamal nañu am nañ pexe yoo xamante ne bu ñu ko utiliser wala ñu soppi ni nga xamante ne moom la ñu tabaxee suñu kër yi. Waxuñu sax ne nañ soppi yëpp, mais ñu xool yenn parties yi ñu def ko loo xamante ne ni tey yeneen xeetu matériaux lu mel ni suuf la, wala lu mel ni suuf buñ jaxase ak ñax, wala suuf boo xamante ne dañ ko jaxase ak tuuti ciment ak ban ak ñax, nga xamante ne mën nañu ko tabaxee ba nga xam ne tabax boo xamante ni du tàng te dina résistant, dina am lépp qualité boo xamante ni bâtiment béton da koy am. Tey bu ko Yàlla dogal, tey ku jaar polytechnique di nga fa gis bâtiment boo xamante ni ñu koy wax géobéton, suuf lañ ko tabaxee, ëpp na 30 at, ba tey mi ngi taxaw te amul benn problème. Bu dugg ci biir day sedd guy ak te amul clim, amul dara. Te loolu tamit ay pexe yoo xamante ni am nañ ko, te dañuy wax population yi ngir ñu jéem a xool nan lañ mën a sàmm, nan lañ mën a fexe ba mën a jot ci loolu pour mën a dimbali état bi pour mën a donc wàññi loolu. Yemul tam ci loolu, yemul, day dem tam ci transport, ndax ku wax dëkk waaye tam wax yoon, ku wax yoon tam wax transport. Te transport dama xam ne Sénégal doole ji demeewul noonu, ba tax na oto yi ñuy utiliser day nekk oto yoo xamante ne dañuy màgget, dañuy âgé, dañuy am ay 50 at, ay 30 at, ay 20 at. Xam ngeen sax oto day jóge Europe sax ñëw fi am 20 am 10 at, ñu ne oto bees la, ndax tàmmuñu am oto bu bees. Nga xamante ni oto yooyu day dégager gaz bu bon, gaz boo xamante ni day participer ci tàngaayu Sunu environnement bi da ngeen koy jàngee. Par exemple, boo leen xoolee Touba, bu màggal jotee, bu lu mu màggal gi lu mu nekk nekk période seddaay, bisu màggal wala fan yi ko kii nii da dëkk bi ba dina am jamono yoo xam ne day tàng jër, parce que nit ñi ni ñu bëree ak tam oto yi ni ñu bëree, dégagement gaz yi day dem ba jur ay jeexital ci pollution boo xamante ni day yokk tàngaay réew bi. Donc loolu tamit am na ay projets yu mag yu am Sénégal yoo xamante ni état bi commencé na ko, lu mel ni ay BRT ak yenn TER nga xamante ni dina nekk transport boo xamante ni du utiliser carburant ba du jur ay jeexital yoo xamante ni day nekk pollution nga xamante ni day jur day lor askan wi. Kon ñu jàngee ci ni wàllu coppite yooyu ma wax léegi lu am la te commencé na jur ay jeexital yu am solo yoo xamante ni ñi ngi faagagal sunu économie, ñi ngi faagagal sunu mbay, ñi ngi faagagal yenn ci sunu askan wi, ñi ngi faagagal tamit suñu yenn équipement yi. Te pexe yi ma wax léegi nga xamante ni état mi ngi koy teg, nga xamante ni collectivités yi ñu ngi koy teg, nga xamante ni tamit ñi nga xamante am nañ tam sañ-sañ, xamante ni les porteurs de décision ñi ngi koy teg, yooyu waruñu cee yem, war nañ ko gën a fullaal ba nga xamante ni fii ak 10 at, fii ak 20 at, ku ñëw ci suñu dëkkuwaay yi, ku ñëw tamit ci su Sénégal, di nga xam ni pexe yooyu am na lu mu jur ci lu ñuy gis ci wàllu alam, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu ay yoon, ci wàllu infrastructure, ba nga xamante ni dinañ mën a am ay villes yoo xamante ni c'est des villes yoo xamante ni day dëkkuwaay bi dina neex, dina yomb, ndax lépp bépp jeexital boo xamante ni doon am ci alam bi rek, day dina am ci jaww ji rek, dina nekk loo xamante ni day wàññiku. Kon dafa jot ñëpp booloo doon benn, ñëpp gën a mànkoo ngir mën a fullaal jeexital yi nga xamante ni moo soxeekoo ci coppite alam boobu, soppite donc jaww ji, ndaxte dégâts yi muy causé bari na lool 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 lool. Ba tax na tamit dafa war fi mu toll nii ñëpp lëngoo, ñëpp booloo, boroom xam-xam yi, ñi nga xamante ne ñoo am doole, ñi nga xamante ne tamit dañoo war a dañuy ñooy liggéey, ñi nga xamante ne tamit dañuy tasaare xam-xam, comme ci mel ni seen groupement bi, ba xam-xam bi wala ñi nga xamante ni war nañ jot message yooyu, ñëpp mën ko jot, ba nga xamante ni Sénégal dina nekk dëkk boo xamante ni képp ku fi yeewoo di nga xam ni wàllu changement climatique ak wàllu coppite di ci wàllu jaww ji noonu lu am la. Te tamit xam nañ pexe yi nga xamante ni danañ ko tëral ba mën cee génn, xam nañ tamit pexe yi nga xamante ni dinañ ko tëral ba suñu dëkkuwaay yi, suñu yoon yi nekk loo xamante ni yoon yoo xamante ni luy jëm kanam la, nekk loo xamante ni tamit dootul am benn benn jeexital ci suñu wàllu environnement. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy préparé woon ngir waxtaan ceeg yéen. Moo fu temps bi toll ba xam waaw waxtaan ceeg yéen. Xam naa nag li ñu préparé woon bëri na lool, waaye temps bi dafa gàtt ba nga xamante ni doo mën a wax lépp li nga xamante ni moom nga bëggoon wax. Waaw, ñuy rafetlu jotaay bi rek, di xamal ni tamit waxtaan bi lépp lu ci rafet sunu borom moo ko namee noonu, lépp lu ci dëng tamit sunu matadi la, ndax doomu aadama sunu borom da koo tëggee ak xeetu matadi googu, donc matuñu, donc moo tax. Waaye daal yéene bi moo nekkoon ñu wax wala ñu wax leen xam-xam boo xamante ni tey dina leen yee ñi ci ñi ko soxla, dina tamit nekk loo xamante ni nañ ci mën a sukkandiku ba mën a teg ay pexe, incha allah suñu borom dimbali ñu ba wàllu coppite yooyu nga xamante ni nekk loo xamante ni dootul jur benn xeetu loraange ci askan wi, ndax mooy sunu liggéey ñun bés bu nekk. Ndax dama ko wax ci bi may commencé, jàngalekat ak gëstukat boo ko woo jotaay yu mel nii, woo nga ci lu mu bëgg. Wolof naan woo nga naar ci nguurum soow, ndax woo nga ci lu mu bëgg, ndax liggéeyam mooy sàkku ut xam-xam di ko sàkku. Te xam ñi ut xam-xam maase nañ ci ni xam-xam moom boo koy ut moom doo nopp ci di ko jàng chaque jour, bés bu nekk, ndax boo noppee jàng rek noppee xam, boo noppee jàng noppee xam. Kon jotaay bi dañ koy rafetlu lool, di dellu sant waa Al Wafa, sant kilifa yi nga xamante ni ñoo ko yor, ñoo ko tëgg, di ñaan tam suñu borom nangu liggéey bi ba lépp loo xamante ni ñoom ñu ngi ko ci sàkku, suñu borom defal leen ko ni ñu ko bëggee, ba Al Wafa tey suba incha allah àgg foo xamante ni dina wër àdduna bi, Nekk loo xamante ni tamit àdduna bi yëpp dinañ ko ndamoo, ndax fu ñuy sàkkoo xam-xam la, fu ñuy tasaaree xam-xam la, fu ñuy defaroo la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Babacar Fall ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga ko jataayu Al Wafa. Di am mbégte lool ak njort lu kawe lool ci tànn giñ la tànn ngir jox la thème bi ak ni nga ko indee ci gën jaamatale ak leeral yu baree bari yiñ ci indi, nga xam ne mbokk yu bari ñu mel ne man jàppoon nañ ne bu ñu waxee changement climatique rek mooy tey tàng na wala sedd na. Waaye indi nga ci lu baree bari loo xam ne képp ku teew wala kuy déglu am nga ci xam-xam yu bees. Noo ngi lay sant ci turu Al Wafa, di la ñaanalit Yàlla mbooleem mbébét yi nga am yépp nga mottali ko ci barke weer wu mag wu tedd wi.
Amiin, amiin, amiin.
Di fàttali rek ñi nga xam ne dañ ñoo dab ci biir waxtaan wi ne suba incha Allah danañu dalal Serigne Seydi Gassama, mu bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci àq ak yelleefi doomu aadama, fan la ci réewum Sénégal toll. Bu ñu àggee ci talaata ji incha Allah danañu dalal ingénieur Serigne Cheikh Touré, moom it Dakar lay bàyyi ko, war a ànd ak ñun ci naka la ñuy def ba am courant bu set te doy te duñu ko jéggaani. Bu ñu àggee ci 15 fan ci weer wi incha Allah danañu ànd ak Serigne Cheikhouna moom Serigne Alaaji Baara, moom it bàyyi ko Touba, dana ñëw ak ñun ci diggante yoonu murit ak réewi jullit yi. Bu ñu àggee ci 26 fan nga xam ne mooy bis bi ñuy yëkkati jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu li nu weesu lépp te may nu nu àggale ci jàmm te fekkewaat ko déwén. Ñu àggee ci alxamis ji incha Allah di bis bi mujj, danañu dalal Serigne Cheikhouna Joxaane, moom it mu bàyyi ko Touba, war a waxtaan ak ñun ci yàqum alal mi ñuy def ci sunu xew yi. Kon loolu mooy li des ci programme bi. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, bala ñoo ñëw ci laaj yi, dañuy jox Serigne Khadim Mbakke moom Serigne Abdul Ahad Mahmoudan mu def taxaw seetlu ci li Serigne bi doon waxtaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ngeen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen jaajëfal Babacar Fall ci waxtaan am solo bi nga xam ne def nga ko fii ci Al Wafa. Di indi samay taxaw seetlu ci waxtaan bi. Bu ñu seetloo Sénégal ni mu daan tàngee bu njëkk ak léegi ak sedd bi wuute na lool, ndax bu njëkk daa leen seetlu ne sedd bi daan ñëw, daana sedd lu mat 3 weer. Léegi amatul. Léegi sedd bi léegi daanaka da naan 20 fan lay am wala fan ak juróom, jeex na. Seetlu ñu itam dëkk bi tàngoor bi léegi day gën a bari, te li tax muy gën di bari léegi, garab yi dafa ñàkk ay garab yu bari amatu ci dëkk bi. Ndax boo seetloo fi Daaru Muxti gi rek, mën nañu def riz sans soleil, nga xam ne tàmbali jumaa ji ba ca Daaru Bayda moo nekk ay garab yoo xam ne ñu koy jëmbat, nga ne mën nga si dox ba àgg Daaru Bayda doo laal jant, doo laal lu mën a nekk la. Léegi garab yi ñu ngi koy gën di gor, muy gën di néew, di gën di wàññeeku, tàngoor yi gën di yokk, ñu gën di tabax ba noppi gënul ay climatiseur di ak i ventilateur. Loolu sensible kii bi li ko sensible mooy wut ay garab yi nga xam ne moo fi nekkoon, ñu jëmbat ko fi, lu mel ne ay xay. Loolu bokk na fi nga xam ne moo mën a changer climat bi, wala bokk dana ci suy rôle bu am solo ba mën a wàññi yenn tàngoor yu métti yi. Léegi itam seetlu nañu ne Sénégal géej ma ngi tàmbalee si Ndar ba Cap Skirring. Boo tàmbalee Ndar ñëw jaar Lompul, ñëw Mboro, Kayar, Dakar, ñëw Yeen, Tubaab Jalaaw, Ngaparou, Somone, ñëw Mbour, continuer ba Pointe Sarène, nga ñëw si îles yi, Jifeer, Bettenty ba si Gambie. Yooyu yëpp côte, maanaam ci côte Sénégal bi la bokk. Waaye yëmu ca, da ngay continuer ñëw Abena, dem ba Kafountine, ba Cap Skirring. Yooyu yëpp ci côte bi la bokk. Dëkk yooyu nag mooy féex, mooy sedd lool ci Sénégal. Dëkk yi biir réew mi day tàng jër, fu mel ne Diourbel, lu mel ne ay Matam, lu mel ne Tambacounda, lu mel ne Sénégal oriental, Kédougou, foofu day tàng jër. Man fan yi day saa damay dem Lompul, mu sedd lool ci côte def naa fa ci une semaine, mu sedd lool, mu ñëw fii mu tàng jër. Te lépp ci même réew mi la. Lu bari lool. Kon sedd bi léegi day mel ne dëkk yi xam ne ñoo wër fi nga xam ne moo jege géej gi rek moom mooy sedd, dëkk yi biir réew moom dañuy tàng jër. Loolu nag Xawma ni solution yi, waaye daal luñ war a bàyyi xel la. Tàngoor bi léegi day gën a yokku. Sedd bi tamit demeetul noonu. Garab yi tamit ñu ngi koy gor. Garab bi, garab kuy tabax sa kër, gor sa garab doo ko remplacer, du jeex. Ñun daal duñu bàyyi xel daal, ñun daal dañuy xool rek na muy neexee rek ñu defee noonu. Léegi rek nag li xew Touba ci taw yu métti yoo xam ne mosu am, ay nangami nangami téeméer, maanaam ay kër yu bëree bëri bokk 100 kër ak nangam wala 200 génn nañ ci taw boo xam ne jàggul lool. Loolu nag war naa jur tiitaange, ndax kenn xamul ëllëg ndax dina ñëwaat wala déet, wala bu ñëwaat ëllëg ndax nuy mel, ndax mën naa ma gën a metti li fi nekkoon. Bii daal ni metti woon, waaye mën naa ma ñëwaat. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ginnaaw léegi maanaam nawet bi léegi day taw ñaari taw ñett nga ji bay bëgg a bayaat, taw ba ne tekk taxaw 20 fan, 20 fan juróom du tawaat. Ñu dem ba wax si satumbat taw bi jeg yuréeku yuréeku bu du jeex. Loolu moo am léegi ci Sénégal, te loolu dafa bari. Léegi nag ginnaaw noonu demee nag, kon daal ku yebu indiwaat garab yi, waaye ku defee garab tamit na nga defaale ay canalisation, maanaam ndax garab fu mu bëri rek taw day daal di gën a bari. Kon fu maanaam foo defee maanaam 4 kilomètre ci garab, na nga def 4 kilomètre ci canalisation, ndax ma mën a yóbbu ndox yi. Garab yi fekkee daa bëri amul canalisation yóbbu ndox yi tamit, inondation day daal di ñëw. Kon yooyu daal ay taxaw seetlu yu mu amoon la, bëri na sax, waaye maa ngi bàyyi la xel bu baax. Bu fekkee daal mën nañoo def ay rues sans soleil, rues yoo xam ne dañuy ji ay garab ci ndajoor ak càmmoñ, maanaam nga xam ne mën nga dox ci tali bi ba àgg fa nga jëm te naaj du la laal, te loolu dana baax ci dëkk bi, te dana baax ci environnement bi, dana wàññi tàngoor bi. Sénégal gi daa nga dem dëkk yoo xam ne dañ naan la fii suñ dëkk yi amoon na ay dex yoo xam ne dañ daan napp ay jën fii ci suñ dëkk yi. Te léegi boo fa demee dex yi ngis na léegi, siyaane ngis na ak joor la léegi, ay kàdda fa sax, ay guy, ay garabu déem moo fa sax léegi. Te loolu boo ko seetlu am ma ngi biir Kajoor, ma ngi feneen feneen, foo xool gis ko. Man gis naa ko dëkk yoo xam ne dañ naan la fii amoon na dex, suñ bu daan ñëw oto bi dafay leen a gaar ndax daaw moo dugg si biir, ndax fii ak dex fi nekkoon. Léegi ana dex léegi dem nañ, ñu gis ne léegi nag loolu ci kanam tuuti mën na gën a yokk, mën na gën a bari. Kon nañu bàyyi waat xel bu baax, xam ne daal mbir yi mu ngi soppeeku, te ñun nag dañoo gaaw fàtte. Waaye li xew Tuubaa ci net bi jàll, taw bi métti fi xew mën naa yooyu ñu bëree bari ci lu la bëree bari. Loolu daal mooy gàttalu taxaw seetlu bi. Di sant bu baax waa Al Wafa, jërëjëf, wasalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Xaadim, noo ngi lay sant bu baax ci taxaw seetlu bu am solo bi. Xam naa xatug waxtu wi moo tax, waaye mel na ne li nga waajaloon ëpp na loolu. Kon bala ñoo ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci waxtaan wi, dañuy jox Sëriñ Modou Kara Samb moom it mu indi benn taxaw seetlu bu gàtt rek ci waxtaan wi. Bu ko defee ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci biir waxtaan wi, incha allah. Kon Sëriñ Modou Kara, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, tey rafetlu jataay bi. Xam naa kàddu yi dañ ko sàkku ci ñun rek, mu xaw ñoo bett, waaye du tee nag ñu jaajëfal bu baax a baax professeur Babacar. Teewlu nañ waxtaan wi, am na solo lool. Tem beet ñu ngi ciy ndokkeel waa Al Wafa, ndax tem la bo nga xamante ni yaakaar naa ni kuy topp tuuti li xew ci àdduna bi fépp rek li nga xam ni lu ñu bàyyi xel la, moo xam Nations Unies la ak feneen ak feneen fu mën a doon rek. Tem la yu leen yitteel. Bañ na ko ba àdduna bi am na ay fonds yoo nga xamante ni projet yi muy financé ci changement climatique rek lay jëm. Ba tax na tey jii bu ngeen ko indee ak professeur lim ci développé yépp, day wane rek njariñ li ak sensibiliser bi nga xamante ni war nañ cee sensibiliser mbooleem ñëpp, ndax ku ci nekk rek foo nekk am na rôle boo ci mën a jouer, moo xam sa kër la, moo xam dëkk la, moo xam am réew la, moo xam tamit àdduna bépp, ku ci nekk rek. Ndax lu mel ni tri sélectif, kenn ku ci ne foo nekk rek da nga ko mën, te loolee bu ñu ko toppee dana am impact bu muy def ci changement climatique ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax Barack Obama, jamono yi muy nekk président Amérique, bokk na ci li mu daan wax ni le changement climatique n'est pas une question du futur, mais c'est une question de maintenant.
Parce que boo xoolee àdduna bi ni muy liy xew rek tous les jours, soo ko xoolee Sénégal gii rek di nga ko mën a jàpp, ndax jàpp naa ni at mi ñu génn, li xewoon côté Matam, wala sax li ñu gën a jege li xewoon Touba, li ko wër rek jumaa ji, inondation yi fa amoon, yooyu yëpp, loolu yëpp da nga koy mën a dugal ci changement climatique. Kon nag jaadu na képp koo nga xamante ne rek yaa ngi gëstu, nga bàyyi ko xel, jéem ci am ay taxawaay. Te bari na ay module de formation yu ñuy def. Peut-être man bu dee ay France ak yooyu laa gën a xam seeni programme formation, waaye ñiy def master ñëpp daanaka am na ci programme bu ñu leen dugalal ba nga xamante ni lépp luy changement climatique, économie circulaire, yooyu yëpp dañ leen ko ciy dugalal, ngir xam ni fa la àdduna toll, ndax it fa la àdduna jëm. Te it loolu mooy mën a nit ki bu ko bàyyiwut xel rek, développement mën naa doy waar. Ndax bu dee ressources naturelles yi ñu xam yëpp rek, moo xam gaz la, moo xam pétrole, lu ci nekk rek am na fu muy yem, am na durée de vie bu mu am. Waaye nag liñ naan développement durable wala sax day dugg wàllu mbay ak yooyu yëpp dana ci dugg. Faaw nit ki bàyyi ko xel, ndax xam ni lii moom bu yemee fi mu war a yem it, àdduna bi yemut foofu, ndax durée de vie wu matière première bu mu ci mën a doon, moo xam pétrole la, moo xam gaz, mën nañ la ko estimer ni fii ak 50 ans wala 30 ans ci dëkk bu mu nekk. Waaye au delà de, kenn ku ne xam na ne àdduna kenn xamut fii ak 30 ans, 50 ans lay yem. Donc au delà de date boobu tamit war nañoo planifier loo nga xamante ni moo ñu ci war a mën a dimbali, te loolee développement durable rek mooy solution bi. Kon nag ñi ngi gàttal foofu rek, waxtu wi dafa xaw a xat, di santaat bu baax a wax Al Wafa, di leen doolee ndokkeel, di leen jaajëfal ci taxawaay yépp, di remercier waat professeur bu baax ci kàddu yi ak lépp. Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Modou Kara ci kàddu yu gàtt yu am solo nga xam ne ku ko dégg xam ne teewlu nga waxtaan wi bu baax. Noo ngi lay sant bu baax a baax. Kon xam naa li des ci waxtu wi bariwul, waaye lu fi xaj rek, waxtaan wi am solo bu am solo tax na laaj yi bari na, waaye xam naa dañ ciy dugal li ci xaj rek, jox oustaz Ahmadou Mbaw mu jàllale ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman. Ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi am gum am solo. Laaj yi firndeel na ko, te it bàyyi nañ ko xel bu baax. Ñaan Yàlla mu wéral la te bàyyi la ak sam xel te doon laa jàppale bu baax. Ñu nuyu mbokki jullit yépp fu fi mbokk nekk rek. Mbokk mi da doon laaj moo ni Sénégal nan lan war a taxawee ci wàllu mbënn mi bali dal yenn réew yi bañ leen a dal.
Waaw, laaj na laaj bu am solo, laaj bu boo xamante ni soxal na ñëpp, soxal na état bi, soxal na collectivité locale yi, mooy maire yeeg, soxal na population, ndax population yi ñooy dund mbënd mi. Comme ni ma ko waxee ci samay propos, mbënn mi mën nañ laal ay pexe pour bañ koo mu bañ dal suñ kaw. Lu ñuy def mooy li ma wax sànq, mooy dañuy fexe ba dëkkuwaay yi ñuy dëkk d'abord, fi ñuy njëkk a dëkk, ñu xool, ñu choisir barab bi ñuy dëkk bu baax a baax, ndax moo dem dëkk ci pax, dëkk ci barab ndox pare di bëgg teg pexe pour bañ a ndox bañ la fekk foofu, loolu mënul nekk. Kon d'abord li jiitu en fait ñuy def suñu aménagement, war nañ mën a xam, jàngat ba xam ni fii kat du place ndox, wala fii kat ndox bu ñëwee da koy romb, du fi taxaw, kon war nañ ko mën a dëkk. Dëkkuwaay tamit dafa nekk loo xamante ni day téye ndox, ndax ni ñuy tabaxee suñu kër yi, bu ndox mi buy dem da koy téye, loolu ñuy ruissellement, donc da koy téye. Kon boo tabaxee dëkkuwaay, day jaar tamit nga utal ndox mi fu mu jaar. Kon da nga ci jàngat ni dëkk, comme ni ñu ko defee Sénégal malheureusement, doo tabax fépp ñëpp ñëpp dëkk fa. Donc foog nga bàyyi ay yoon yoo xamante ni da nga koy tëgg ngir ndox mi di fa jaar, mu taweeg ñàkk a taw, mais foog nga am foo xamante ne daal foog nga bàyyi ko moo xamante ni ndox mi su ñëwee dina fa jaar. Ndax ñaare liy waral suñu dëkk problème yi di gën a metti mooy nit ñi dañuy dëkk ak doole, tabax foo xamante ni ndox dafa doon jaar, du fa mën a jaar. Léegi bu ndox bi ñëwee doom fu mu dem. Léegi loolu loo mënti def rek du tee day taa. Kon nag day jaadu nga wutal ndox fu mu jaar, mu nekk ay canalisation.
Canalisation nag bëri na façon. Canalisation bi njëkk am mooy ngeen jëmbat ay garab, ndax garab bokk na ci li nga xamante ni day wàññi doole ndox buy daw. Ndox buy daw ji daaneel dara, garab da koy damm, day wàññi doole ji. Mais tamit garab tamit day nekk zone boo xamante ni ndox mi day naan ndox, maanaam zone d'infiltration la. Fu garab nekk rek day xëcc ndox, kon ndox mi kon dootu fa taa, da koy naan. Loolu bokk na ci solution yi nga xamante ni mën nañ ko teg sur la table pour wax ni lii tax daal mbën dootul am mooy ñu fexe ba fu ñuy suñuy dëkk ñu choisir bu baax fu ñuy dëkk. Ensuite tam fu ñu dëkk tamit ñu defal ko ay canalisation yoo xamante nii mën na bañ a cher, mën na bañ a nekk loo xam ne dafa metti, mais moo wax loo xamante nii day nekk canalisation pour ndox mi di ñëwee di fa jaar. Ba pare tamit population yi ñu yar leen ci que ni sans que canal nekkul fu ñuy tuur mbalit. Ndax problème bi mooy boo xoolee Thiès wala Dakar am nay canal, mais gars yi dañu fay di tuur mbalit ba nga xamante ne canal bu ndox mi ñëwee, canal bi du mën a def lu rôle am, du mën a jouer rôle am parce que day feesal ak mbalit, voilà.
Géej gi màgg gi muy màgg, nan lañ mën a fexe ba mu dañ?
Waaw, màgg yu màgg ni ñu fexee mu dañ mooy pexe yi bëri na, mais li ci njëkk mooy ñu def lépp lu ñu mën ba température suuf si bañ a yéeg. Ndax fekk température suuf si mi ngi yéeg rek, glace yi dañuy seey, te glace bu ñuy seey géej gi day màgg. Donc loolooy màggaay gi géej gi. Donc lépp lu ñu mën a def ba température bi bañ a yéeg mooy li mu wax ni nañ fexe ba bañ a yokk ñaar, mais mu yokk benn ak genn wàll, waaw.
Jërëjëf.
بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.